Par rapport ak rassemblement bi ngeen organisé woon contre l'islamophobie, gis nañu njiitu réew mi dem fële ca Paris, jàkkaarloo ko njiitu France di Emmanuel Macron. Mu ne woon ñoom du ñu mës a arrêté caricature yi jëm sur le prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Gis nañ mu yëkkati fa ay message de valeur, wax fa wàllum politique de justice, ay équité sociale ak yu nu mel. Tey jii, est-ce que loolu mu tontu Macron satisfaire na leen, yéen ñi nga xamante ni yéen woon porté woon combat bi fii ci Sénégal di ñaawlu kàddu yooyu?
Waaw, ndax njiitu réew mi, discours bi mu def ca France, ndax satisfaire nañu? Loolu da ngaa def pluriel. Xëy na am na ñu mu satisfaire, mais man Imam Dramé satisfaire uma, parce que bugguma wax ci turu ñeneen, parce que damaa jàpp ni wax dafa jooy, ñu ni ko looy jooy, mun dañ maa wax fuñ ma, maanaam wax dafa jooy, ñu ni ko looy jooy, mu ne dañ maa wax te jotuma. Mu jooyaat, ñu ni ko looy jooy, mu ni fañ ma waxee lañ, fañ ma war a waxee lañ ma waxeewul. Arab tënku ko ci benn bayit ni benn wax ni li kulli makaanin maqaal, place bu ne ak liñ fa war a wax. Man jàppoon naa ni bi mbir mi amee rek, li doon responsabilité président Macky Sall, ci koo xam ne da ngaa jiite réew moo xam ne 95% ay jullit lañ, mooy nga jug ñaawlu ko, te ñi la fal nekk ay jullit ak i chrétien. Maanaam nga jiite réew moo xam ne 100% croyant lañ, église bi sax dañoo ñaawlu caricature yi. Kon yow mi nga xam ni yow yaay personnalité bi gën a rëy ca réew ma, la jaadu woon mooy nga jóg wane ni lii kat baaxul, comme ni ko yeneen président yi defee. Loolu la ñuy njëkk a wax, te loolu gis nañ ne amul. Ñaareel bi mooy bi mu demee ba am occasion jàkkaarloog Macron, nga xam ni Macron dafa wax lu leer, nee na France day continuer di caricaturer yonent bi. Loolu la Macron wax mu leer. Kon jàpp naa ne li ñu waroon a wax mooy waxi caricature. Waxi caricature mooy wax ji, parce que jàpp naa ni ñun ay Sénégalais lañ, te it nag wax bu jugee rek xam nañ wax ji mooy lan. Macron li mu wax mooy day continuer di caricaturer yonent boo xam ne 1 milliard 800 millions personnes ñoo ko gëm. Loolu leer na. Kon jàppoon naa ni boo demee ba ciy wax lii maandu mooy nga ne ko Macron, yonent boobu bul ko caricaturer, bu dee da ngaa bëgg jàmm ak sécurité ci àdduna bi. Loolu moo doon tontu bi nga xam ni moom laa doon xaar ci président Macky Sall. Mais nañu accepter suñuy différend. Loolu ñun kenn duñu ko wax ñun Sénégal, parce que ñun ñu ngi fi 95% ay jullit, accepter fi 5% bu fi nekk, ñu nangul leen di demalanteeg ñoom, di dikkalanteeg ñoom. Kon wax jooju li arab naan kalimatu xaqin yuraadu bihal baatil la, wax joo xam day nuru dëgg ci kaw, waaye boo ko lalee ba ca biir neen la. Dégg naa ko mel ni Moustapha Diakhaté wax na ci, te loolu mu wax ci laa d'accord. Li am na nag, média bi gis nañ niñ ko jëlee pour wane ni Macky Sall def na fi lu fi kenn musta def. Loolu am nañ ci droit, mais ñun dara fukkuñu, te it waxuñu pour lu neex kenn, waxuñu pour lu naqari kenn. Dañuy wax ni gëm ni dañuy tekki ci bàmmeel. Xam nga nit boo gëmee dañ lay takk ba nga dëgër, ñu tekki la, parce que baatu tekki bii dañ koo jaawale. Tekki du jël géej, du jël géej gi di dem pour àgg Espagne. Tekki mooy ku ñu tekki ci bàmmeel. Ki gëm loolu waxam bokkut ak journaliste boo xam ni xëy na dañ koy waxloo rek muy wax. Ñun li ñu wax, man Imam Dramé, man sama bopp laa xam, mooy awma satisfaction ci li Macky Sall def. Li tax awma satisfaction mooy jàpp naa ni li mu waroon a wax dëgg waxu ci. Li mu waroon a wax mooy mu ni bu dee paix lañ bëgg ak sécurité ci àdduna bi, ñu ni Macron na bàyyi yonent bi salaay sallam bi muy caricaturer, parce que yonent bi méritowul loolu. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, loolu mu ngi ci kaamil bi. Yonent bi innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq la wax. Yonent bi même ñi nga xam ne sax bokkuñu ak moom diine, nangu nañ ni méritowul ñu koy caricaturer.